Ci la konk bu Moussa tëggee ndënd ci pénc bi,
Bonjour tout le monde, bonjour gars yi, bëggaat naa leen. Bon, tey nag suñ taxaw seetlu ñu ngi ko amaloon ci li xew ci dëkk bi fan yëpp, ñu di ko ji, ñu ngi koy gis ñëpp, mu nekk lu ñu ñaawlu ñu ñëpp, muy lan?
ñëpp daje. Muy dama bëgg a nandal lël. Képp ko am xat ci réew mi rek, bu la neexee mën nga ko indi boole ko ci lël bi, ndax dinaa nandal alxamis ji ñëw.
Les vidéos lomotif nga xam ne mu ngi daw ci dëkk bi yëpp, ñëpp ñu ngi ciy teg suñu bët. Di wax ne on est des jeunes, on est appelé à devenir quelqu'un de demain.
Samba Gilaa Jéegi ne moom de dina bokk ci lël bi.
Donc il y a des choses yoo xam ne war nañ ko xoolaat bu baax, même buñ koy def tamit war nañ xoolaat bu baax yan conséquences la ñu mën a indil ëllëg.
Ñu ne ko xanaa bu la sa baay konk bu Moussa boolee ci lël bi, yow da nga tuuti. Mu ne man dinaa bokk de.
Di wax ne ñun ndaw
Ñu ne ko demal tàggu ci sa baay. Mu ñëw ci konk bu Moussa tàggu ko ne ko dama bëgg a bokk ci lël bi.
ëllëg du añ du reer, waaye lu mot a bàyyi xel la.
Mu ne ko déedéet, doo ci bokk, lël bi doomi buur a cee naan.
Di wax ne il y a des choses yoo xam ne buñ koy def ñu xoolaat bu baax li ñuy indil ëllëg.
Da ngay nekk ba déwén bu baadoole yi nandal nga bokk ak ñoom nandal, waaye lël bi doomi baadoole yi
Xoolal bi nga juddoo, say parents, maanaam say
ñoom déwén la ñuy naan, bii doomi buur yi rekk ciy naan.
waajur, kenn joxoñu leen baaraamu tuuma ne ñoo fi nekk woon nii ak nii. Rikk waay, fexeel bu ëllëg bu say doom buñ leen joxoñ baaraamu tuuma naan sa ndey wala sa baay moo fi nekk woon nii ak nii. Di wax ne surtout aux filles, yéen laay waxal, am leen fulla, am leen fayda, am leen jom.
Mu daal di mer ñib si ci kër gi
Gis ngeen nekk jigéen warul tax nga ñàkk fulla, ñàkk fayda, ñàkk jom, déedéet.
ne Babou Seye, man danaa naan de, suma baay gilaa jéegi ba suma baay gilaa jéegi ba newu fi, moo tax suma baay konk bu Moussa ne dafay nandal gune yi, man duma bokk ci lël bi, ndax lël bi doomi buur yi cee naan te man suma baayam moom nguur gi.
Actuellement lu góor di def jigéen da koy def. Kon donc il y a des choses yoo xam ne bu leen ko nangu sax, bu leen nangu kenn di leen ko defloo. Di wax ne nag li jig góor jigul jigéen, xam ngeen ko bu baax. Góor mën a def loo xam ni ñëpp a koy ñaawlu, mais ëllëg mu ñëw am jabar ju baax. Jigéen tamit mën na ko def am jëkkër ju baax, mais góor bu nekkee à 60%, jàppal ni ku jigéen mu ngi am à 15% pour mu am ëllëg jëkkër.
Am ñu ñëw nag ci konk bu Moussa ne ko nandalal gila Samba gilaa jéegi doomi ba gilaa jéegi ba ji ci lël, ndax soo ko deful sa der dana yàqu.
Kon xoolaat leen bu baax li ngeen di def, xoolaat leen bu baax. Di wax ne il y a des erreurs, ñun ñëpp on fait des erreurs, mais nag il y a des erreurs monumentales, des erreurs qui sont impardonnables.
Dafay nandal si boppam te bu nandalee boppam rek sa der yàqu.
Je dis pas impardonnable envers les autres, mais je dis impardonnable envers toi-même.
Nandal ko rek boole ko ci lël bi.
Ëllëg di nga toog nga mat sa baaraam wiccax ci suuf.
Mu ne kon danaa ko ci boole, ndax sax ma rayaale ko mu dee benn yoon ci lël bi nopp.
Kon donc nañu xoolaat baax li ñuy def, xoolaat baax lan la ñuy def. Ay jeunes lañu, ëllëg dañuy doon ay mag, ëllëg dañuy ñaan Yàlla am ay doom.
Biñ toogee ba guddi nag, konk bu Moussa daal di woolu mat juróomi jaam yóbbu leen fa gannaaw dëkk ba fa ñuy war a xarfale ji.
Suñuy doom, suñuy doom nañ leen jox liñ moom, comme suñu waajur li ñu jox.
Gasloo leen ko kàmb goo xam ne war naa dem ci ñetti taxaw,
Ñu xoolaat baax li ñuy def, xoolaat baax fi ñuy teg suñu tànk.
daal di buub suuf si yëpp yóbbu ci biir àll bi sotti ko fi, daal di jël ay gattax lal ci fopp basang ak xaatim teg ci, jël ay sëri dënk yu weex rek lal ci ko.
Bon gars yi, tey loolu moo nekkoon taxaw seetlu bi. Di wax ne gars yi nañu takkale masque quoi, buñ koy oublier, parce que le Covid est toujours là, te bëgg nañ delluwaat nañ nekkee woon, maanaam les rassemblements comme bu nañ ko doon defee, delluwaat ci les nawetaan, delluwaat dem seetaani làmb, delluwaat dem seetaan ay concert, def nos vies comme auparavant.
Ne Samba Gilaa Jéegi bu ñëwee moom dama naan ko yow gannaaw doomi buur te lal ba ca ngay toog di nandal, bu yéegee rek daal di daanu ci biir rek ñu suul ko mu dee benn yoon.
Di wax ne gars yi nañ ko combat mu jóge fi jeex, surtout la jeunesse. Ñu ngi leen di bége, ñu bége leen. Di wax ne tey loolu moo nekkoon suñu taxaw seetlu. Di jégalu tamit